Salaamaaleykum àdduna warngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam nag njëriñ la ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci Tektal. Ñëw ci koo xam nag min nañ ko lool ci Tektal, ngeen min ko lool ci Tektal. Kooko di kan? Borom def gis. Kooko di kan? Borom asalem Madieye Sall, ci ginnaaw asalem école Madieye Sall. École Madieye Sall nag temps yi peinture ba changé na, mais ci ginnaawam la nekk. Ki nga xam ne que mooy salle de musculation ba, boo ñëwee moom lañ ko tudde yëpp, arrêt ba ñu tudde ko. Kooko di kan? Borom def gis, Cheikh Bara Ndiaye. Au lieu que nga naan Serigne Cheikh Bara Ndiaye, au lieu que nga naan ñu naan Serigne Bara Ndiaye ak yëpp bu la ci neex Sambay bàcc, bindal Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci aslem, jege lool ci wetu ginnaaw école Madieye Sall. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu an habibul Mustafa wa xadimuhu Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamihi almuminin. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrata ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay fay nuyoo, sëñ Cheikh, di nuyu képp ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak foo mën a nekk ci àdduna, di ñaan ci Yàlla kàddu gi ñu yëkkati nekk jàmm ak ngëneel ak njariñ ci ñun ñu koy yëkkati ak ci képp ku ñuy déglu. Di wax léegi salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maaleykum salaam, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, nekk ci école Madieye Sall. École Madieye Sall nag, bu dee da ngay dem Dakar, borom école bi day féete sa droite, di sa ndeyjoor. Mbedd bi école bi jeexee rek, fi mu jeexee, mbedd bi topp ngay jàdd sa droite. Boo jàddee sa droite, mbedd bi nga jotaat, jàddaatal sa droite rek ci kii jaay yére yi foofu, ñaareelu kër gi sa gauche mooy kër gi. Bu dee nag da nga jógee ay ñoom Colobane ak Dakar ak yooyu yëpp nag, école Madieye Sall day féete sa càmmoñ, sa gauche. Boo demee ba jub école bi rek, mbedd boobu ngay jàdd sa gauche rek, damm koñ rek, yem ci kër Cheikh Bara Ndiaye. Foofu nag miine na ko ba mu dëgër, mu téye ko bu baax a baax, te bokkul ci sëriñ si wàcc deuxième division, parce que wax dëgg Yàlla ba mu jógee yàgg na, te mi ngi gën di yëkkati ko, macha Allah, na gën dem ca kaw ca kanam, ndax liggéey moom ku ko teg ci yoon rek mu woon law yoon daal. Ku ko tegul ci yoon tamit da ngay wàcc, du ma ci man dara, keneen du ci man dara. Kon bindal maire foofu, bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi. Numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis: 77 610 81 81, 77 610 81 81. 610 nag lu ko gën a yomb moom amul. 6 1 0 8 1 8 1 81 81. Beneen bi nag, ku déggul daaj mën na la sonal tuuti: 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye, numéro yi am na WhatsApp. Bu dee tamit sa àddina yépp nag da nga ko bëgg a nettali ci WhatsApp bi, mu doon vocal yi 6 minutes, doo am jotu déglu ko, day métti, da koy avance fin ba. Léegi nag yow mi nekk bitim réew, da nga woote appel normal, bu jafee nga woote ci WhatsApp bi wala nga vocal, ngeen tënk, ngeen jokkalante ko, waxtaan déggoo, nga yebal sa mbokk mu jox ko lim la ko garab yi yëpp wala GP bi mu jox ko, ngeen wàccoo, mu wax la noo koy utiliser. Boo ko woowaatee di nga ko jot, ndax nee na bu xasee ba jël xaalisu nit moom day mel ne ku nekk ci contrat yaa ko moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara, jamono ji temps yi dëkk bi yëngatu na de, xaw ma rab yi yëngatu, xaw ma nit ñee réew, xaw ma soxor am, xaw ma ñàkk sécurité la wala lan la.
Waa sëriñ Cheikh, loolu moom xëy na yaa ngi may laaj ci lu jëm ci actualité ci Sénégal. Lii nga wax lépp nag moom moo ko dund, ñoo ànd akum réew. Am réew buñ ñëwoon fekk kenn judduwut, yi nga wax yëpp du fi xew. Buñ ñëwoon fekk réew mi yëpp wala xiyaasu billah ñëpp dee, lii nga wax du fi xew. Dee, ray ak viol ak agression yooyu yëpp ci biir dund gi la bokk. Daa bokk tamit ci li tax ñuy am soxla ci état, di samp ab état ngir bëgg mu aar ñu, Ci sunu yu mel ne yi nga wax, suñu alal, suñu jëmm ak suñu suuf ak suñu yëpp. Kaaraange googu nag état bi war a aar nit ku su ci amee lenn lu ci manqué day daal di feeñ ci yu mel nii. Donte nag foo dem ci àdduna bi am na fa. Fi mu ne seex sàcc ba Yàlla bindee àdduna ba léegi, yonent boo mas a ñëw yaa ngi koy xeex. État boo mas a dem ci àdduna, état booba xeex sàcc daf caa bokk, te teewul sàcc a ngi am ci àdduna. Dafa am loo xam ne moom da nga ciy def sa kem ci laxi kattan, waaye kenn mënu ko jëlee ci àdduna. Su dee nag comme yii moom, man li may xelal nit ñi rek mooy ñuy bañ a riposter, parce que dëkk bi Sénégal ku nekk xam na ne dafa xaw a lëndëm ci guddi jotee. Beneen bi ci des mooy montage ci police yi dafa bëriwul, parce que tey sàcc bi jóg jëm kër diw war a dem dafa toj kër gi dugg fa génnaat, su ko wóoree ne buy dem ba buy wàññeeku dina romb ay policier, du ko def.
Mais policier, est-ce que 24 heures sur 24 mën a nekk?
24 heures sur 24 dañoo war a nekk ci mbedd mi. Mate nañ ko.
Ak dëkk bi ni mu yaatoo.
Mate nañ ko, mate nañ ko. Bu doon def rond-point boo romb romb fa policier. Boo génnee fii ci dëkki Afrique yi rek nga gis fo yoo xam ne doo romb benn rond-point te gisoo fa policier. Su fekkonte ne saa boo rombee ci rond-point gis fa policier rek, booy looy bëgg a def di nga xalaat ne su ma dëppee, su ma ko defee bay dëpp wala su may dem dinaa dajeeg buur. Waaye su fekkee wóor na la, calculer nga ba xam ne mën ngaa dem ba def li ngay def ba ñibbi te doo gis kenn ku ne la déet, daanaka loolu moom da daal yombal.
Kan la Nekk fekk fa sax créer policiers yi tamit day ci am, day faral di am.
Léegi créer policier loolu ak accès guñ ci. Ndax ba léegi nii may wax ak yow nag, policiers yi moom ñoo ëpp dooleel ñëpp nag, ndax ñoo yor sa kaaraange réew mi. Ah, kon nag donte nag keroog sax fan yi dégg nga fi policier buñ jàmmaar looloon fii ci Saloum ba rey ko. Waaye daal dakkut ne moom maanaam dañoo war a fexe nit ñi gën a am sécurité ci ay lamp yu leer, ak itam poste police yëpp di monter guddi gu nekk ak bëccëg, waaw.
D'accord.
Parce que
Kon daal loolu la naqare ci réew mi daal. Kon jàpp ne erreur la boo xam ne ko du erreur bu gën a.
Waaw, loolu de moom bu ma sañoon du am, ndax tëdd yeewu dégg ñu naan rey nañ diw, jël nañ alalam, yooyu moom bu ma sañoon du am. Kon ñi ñaanaat rek état bi ak ministre de l'intérieur ñu gën a farlu ci aar doomu réew mi daal ba ñuy am jàmm fuñ mën a nekk.
D'accord. Kon dëkk bi fi nekk, lan moo la fi gën a métti ak lu la fi gën a neex, ñu continuer?
Dëkk bi
Ci comme yow ko ku war a wax ñu lay déglu daal, nga am loo bëgg a saafara, wala loo bëgg mu baax te boo sañoon ñu dolli ko.
Xam nga man nag dëkk bi kenn nommé moo fi pour may nekk fi naan lii naqari na ma ak lii neex na ma. Man daal dinaa fexe bu ma xëyee nekk ci jàmm, di def jàmm, bu tëdd jotee ma tëdd.
Nga tëdd.
Te bu ma sañoon ni ñëpp neex te man rek nekk ci jub. Waaye nag kantaan ak cliquer internet gis ci nit wala seetaan télé gis ci loo warta gis, bu ma gisee lu ma neexut damay sàppee demaat ci beneen télé rek.
Kon
Wala ma jàpp télé is bu tarxee yeeg yooyu, wala ma waaye nekk ci dëkk bi nag moom di Lu ne nga ne lii neex na ma, lii naqari na ma, loolu moom man loolu dugguma ci.
Di ñaxtu daal.
Waaw, man daal kenn nommé wu ma, du ma fi oustaz, Du ma fi xalifa, du ma fi ministre, du ma fi dara.
Daal doo fi nekk.
Benn waay laa boo xam ne
Clip boo xam ne que kii sol loolu bon, kee wax na lu bon, kee nee na kee ŋàññe na ko, yëpp soo nekku ci yow daal sa bopp ngay res.
Ah, yow xanaa da ngaa seetaan sama interview Walfadjri bi ci affaire ndaw si kii Rango. Ma xam naa waaw, bu nekkee loolu nga bëgg a laaj moom, man moom yooyu moom xëy na sax dañ damay toog ci plateau nga laaj ma comme nii ma wax ci, waaye man yooyu doxuma ci. Ndax nit ku nekk dafa am mbedd moo nekk. Ñi naan ñu bokk de dama koy tudd parce que xam nga réew mi léeg-léeg dafay am da ngay gis rek nit toog jàpp nit xas ko dal ko ci kawam xas yoo xam ne du xalaat ne ndaw si li mu def dëgg la, ab image la, am na lu bari lu muy yàq. Waaye am na lu bari tamit loo xam ne dal ci kaw nit di ko wax ay wax ci surtout kilifa.
Ci kilifa.
Loolu itam dafa am lu muy yàq.
Loo koy wax fi nekk nii?
Ñëpp, sénégalais yëpp. Parce que Sénégal mooy réew moo xam ne man ndaw man xale bi muy Rango, man damaa jàpp ne ab victime la rek ci biir ab système. Parce que bu ñu ñëwee ci réew mi ñu ne réewum Sëñ Tuubaa la, réewum Alaaji Malick la, li nit ñi wax bu ñuy xas nit, buñ gisee kenn def lu ñu wax dinaan réewu Alaaji Malick mi. Te bu watee jotee ñu ne Alaaji Malick bankal sa loxo, Sëñ Tuubaa bankal sa loxo, dem jël tubaab bi jox leen ko. Kon xaw bëgg na maa xam fu mu nekkee réewum Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa. Réew mi réewum tubaab yi la. Seeni assemblée lañ fi yor, yor fi seeni justice, yor fi seeni palais di ko doxal, di jàngalee tubaab. Kon réewi tubaab yi la. Su ko defee tamit nit ñi ci seen bopp, barki démb gis naa fii ñu dem jël Odexiao, jël Jabasora andi ko fii ci Sénégal, di leen honoré, indi leen aéroport, di leen tertu, télévision yi topp leen. Te ñaar ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ne dañuy jaay seen bopp. Loolu nga def ko cim réew, nga toogaat 2 at Jékki-jékki gisaat keneen daal ne kii day jaay boppam di ko ci xas, te yaa te barki démb nga gis ñu honoré ñee. Loolu xajul ci bopp xale. Victime la, parce que ñun ñoo ko, waa réew mi ñoo ko wan ne ko caga. Baat bi sax maa ngi koy jéggalu, xëy na moom du caga, xëy na ndax xëy na dafa sol yéreem rek, nit ñi ne yére bi neexul, baaxul wala loolu. Waaye daal ñoom ñoo ñu wan nañu ñun nit kuy jaay boppam bonut, nit kuy def ay yaramu neen ci télé bonut, nangam ak nangam, parce que ñaar ñi loolu la ñuy liggéey, ñu ngi leen di tatagal ci suñu réew, di leen dalal ci plateau yi gën a mag. Kon donc loolu xale bu ci lii rek ay di def noonu, man du ma dal ci kaw xale bi, ci kaw système bi ko def loolu laay dal.
Waaye ñoom Mame Matar Gueye daal d'accord.
Non, du ma tudd Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye maa ngi moom a yem ci réew mi, ab ONC kese la yor. ONC bu la neexee nga am ko, keneen am na. Déedéet, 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 dama lay wax rek. Maanaam réew mi, man bu may wax samay wax day jéggi Mame Matar Gueye, parce que Mame Matar taxawaayam ci réew mi rafet na, xëy na ndax bëgg na diine, mi ngi ciy def li mu man, waaye amul doole, parce que kenn falu ko dara. Mën naa yor nag ay moralam, ay yaram, xalaatam yu baax di ko wax, mais Mame Matar mënta sanctionné kenn ci réew mi, parce que citoyen la comme ñëpp rek. Xëy na nag ONC islamique la yor boo xam ne mi ngi dikkee, mi ngi def ay xalaatam, mais ku néew doole la ci li ñuy xeex. Te waa réew mi tamit lii ndaw si nekk ci lañ
bëgg. Déggee daal Rango ngay défendre daal.
De défendre uma ko. Man l'islam laay défendre. Waaye damay bañ ñu def suñu association di def li ñu neex ba gone nekk ci victime, ñu seppi gone gi di ko xas.
Di ko xas.
Man bala maa wax ci moom, damay wax ci la ca gannaaw, ñi fi indi woon Odex Yao, ñi ko dalal ci télé, ñi ko da teeru aéroport, ñi ko daggal bee, ñi ko wan waa réew mi, wan leen ne jigéen juy def jaayi boppam ndekete mën naa am honneur bu toll nii.
Ah, kon comme loolooy métier.
Alors ñëpp xam nañ ko, dafa seex. Ah.
Pour man fecckat la sax wala?
Déedéet, feccul, deful dara, loolu lay liggéeyee.
Loolu lay liggéey.
Waaw. Nga jëli ko wan ko réew mépp ne leen kii lii lay def, mi ngi nii, am na honneur bi, bëgg a wanaat xale yi réew mi ne leen lii baaxul, mënta nekk. Loolu xajul ci bopp xale, sëñ bi.
Non, loolu yéeme na.
Xajul ci bopp, xajul ci bopp xale. Te ñoom ñi ko fi indi, ñoom ñëpp xam nañ loolu. Voilà.
Cheikh Bara Ndiaye daal kon man daal muy Rango, muy keneen, Mame Matar Gueye nangam, en tout cas nit ñi daal nag ku ne am jàmm ak salaam, ku ne ndax jàmm li naan kuy yéene nit ñi jàmm, mënoo fexe ba ñëpp am jàmm, mais yow doo ñàkk.
Tañ bàyyi yor réew moo xam ne taati gone gu ndaw rek mën na koo yëngal. Am réew day dëgër. Waaw, waaye gone gu génnee ay taat képp ñu naan réew yow mépp mel na lu nekk ci kaw, loolu du noonu. Nañ wax ci yeneen yu gën a am farata.
Il faut tamit nga comprendre suñu dëkk Non, da ngay comprendre tamit réew mi.
Non, nañ wax ci yeneen yu ëpp farata yooyu. Am réew taati gone Déedéet.
benn moto bu paan tamit mën na téye circulation bi. Ab kalandoo bu paan mën na téye yoon wi.
Kon waruñoo nekk ci pono, benn pono bu benn moto bu paan bu defee circulation. Dañoo war a dem xoolaat système mu tali bi, ñu defaraat ko. Mais waruñoo wax ci moto bi. Am réewum lëmm li fi nekk ci problème, li fi nekk ci ay soxla yu ñu war a dox ak a wax. Ñu nekk fi nekk naan gone gi daa génnee taat, loolu moom duy waxi dara.
Xëy deuxième la ko.
Déedéet, gone ayim réew taati gone waru koo yëngal.
Xam nga Rango la.
Mosuma ko gis, mosuma ko télé, ci télé yi rek laa koy gis.
Ci télé yi rek.
Mais man loolu, man ñëpp laay waxal, man du ma wax ak benn nit.
Benn doo wax ak benn nit. Jaana kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Waa léegi nag ku xam ne que wàcc na yoon, ah, wala koo xam natt dal na ko nag ba mu jëm yoonu tribunal, ak famille boo xam ne que dañuy miraas, ñu gis ne miraas bi am na ñu ci jaare di ca dof ndax ay liggéeyante xeet gu mel noonu, nit ki bëgg am jàmm ci moomeelam, xeet yu mel noonu daal, ay kasoog ay nekk ci yoon xëccoo am li nga moom, wala tamit léeg-léeg ñi nga xam ne que bu ñuy miraas am na ñooñu duñ ànd ak sago, dañuy jël loo xam ne que daanaka mën na miiral ñëpp ba lu bëgg mooy am. Léeg-léeg ñu am tamit kun mën a ger xeet boobu daal, xeet boobu loo ci mën?
Sa laaj bi day jaxasoo na de moom, xaw ma nag.
Noonu laaj bi mooy.
Maanaam ku jëm kaso daal.
Mucc ci kaso.
Ku bëgg a am ay coow.
Waaw, ak koo xam mi ngi taxaw ay part la mardi tribunal bëgg soxla dëggam.
Waaw.
Waa xeet ko.
Waaw, léegi nag loolu bu dee koo xam ne dafa am problème. Fay wax.
Fay wax.
Nga xam ne da ngaa def njombe bañ ku ko tudd. Wala nga bëgg wax ji sedd guy.
Waaw.
Loolu mën naa ko. Mën naa wax ne sax lépp lu may liggéeyal nit, loolu laa ci gën a mën a assuré. Parce que kooku moom bokkut ak takkalum nit jaaro naa ko di nga am wërsëg ak loolu. Loolu moom ci ngay wanee sa xam-xam.
Ci ngay wane sa xam.
Mooy que ni léegi coow laa ngi nii, yaa ngi nii.
Waaw.
Fii ba dat tel kenn dootu ko tuddati. Bu la neexee képp ku koy def ci man, bu la neexee nga ñëw toog ma toog nga bind sec wala nga jël xaalis bépp mu jox la nga téye.
Kon léegi man bu
Ma jox ko nombre jour yoo xam ne buñ at ay weer mën naa ko koo may ba mu wóor ko ne wax jooju moom ma nga yomb, ma nga ca gannaaw. Ma mu doog maa
Yow mën ngaa fexe ba remontada yi mu def Barça ñaari yoon yi nii, mu fexe ba kenn dootu ci waxati.
Remontada mooy?
Moom comme am yow ñaari match yoo xam da koy football, mu dóor 3-0, ñu fekk ko fa 4. Bii mu dóor 3-0 ñu
Non, xam nga Barça moom Déedéet, Barça aw tur la.
Waaw, pour kenn bañ ci wax. Aw tur la.
Mais du jëmm.
Waaw, du jëmm.
Ay nit, ay milliers de personnes ñoo dajaloo tudd Barça. Dégg nga?
Waaw, kon côté boobu taxul nga.
Déedéet, loolu du nit. Barça du nit. Ay milliers de personnes ñoo toog, ñii di football, ñii di góolu, ñii di caméra, ñii di fomp, ñi ñëpp buñ dajaloo rek ñoo tudd Barça. Loolu boo nee léegi defal nangam. Barça
Mais léegi ak internet, bu dee da ngay fay coow, comme par exemple cas rangu bi nga fay ko ba kenn dootu ko déggati, mais mu nekk ci internet bi.
Am na.
Ku koy gis mën na koo fexe ba bu ko gisee sax du am soxla liir.
Dama ne am na daal yeneen ñu gën a ngand yooyu fuuf yoo xam ne ay nit a ci teg seen tànk naj kenn waxtu ko. Bari na nit koo xam ne tey def na dégâts boo xam ne bu siiwoon mu dem kaso, bu ko teelee dóor, boo gisoon ku man loolu, bu ko dóoree ci wafu naj lay def kooku wax jooju Nit dootu ko waxati.
Du si.
Fii nit toogut di lekk medd, nit dootu ci wax. Man maa la ko wax.
Même
Te maa ngi lay ñaan benn bis nga am cas bu mel noonu ñu essayé nga xool ma wan la batin pire seex.
Ah.
Waaw, loolu moom Loolu kay seex, loolu seex loolu
kenn dootu ci wax. Mais bu ci kenn dul waxati nag, bu demee ci net, bu dee lu xas àgg ci.
Ma ne internet ak lépp ci yem. Fay ay wax moom, lépp lu yàlla bind danaan ci miig, lu dul lekk medd rek dootu ci wax.
Dootu ci wax.
Te nit du lekk medd parce que ni maa la ko wax.
Daal fay coow moom
Ak leneen lu dul loolu. Mais xam nga fay ay wax moom daa nekk fàng daj résultat bu leer. Maa ngi nii, damaa def lii, wax jaa ngi nii. Ñu ne ko kamaj, mu leer na la nee nañ ko kamaj. Suba dañ maa woo midi police. Ma ne la ku la woo nga ne diw, ma ne la du ñëw.
Du ñëw.
Ki la woo du ñëw. Te boo demee, boo fa jógee dootuñu la woowaat. Suba ci midi nga dem kay.
Même ku nekk kaso yi bitim réew yi.
Non, kaso boo ku nekk kaso boo dóoree fay wax du génn de.
Ah, du
Fa lañ koy fàtte. Bu coow li jógee nga bañ mu dem.
Ah.
Voilà. Ku nekk kaso kooku la ma xanda jaxati na koy génne. Waaw. Mais ku nekk ci problème war a dem ci kaso bi, mën nañ laa fexe ba doo dugg, loolu laa wax.
Jeex na. Kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye, dama la fi jëloon émission, nga naan ma boo lay jëlaat émission di nga def jaaro nangam ak nangam naw sa jaaro daal ba mel ne sa jaaro rek moo gën yëpp, sa jaaro baax, sa jaaro mu am, sa jaaro li ci nekk, jaaro bi mënoo ma ko wan ma gis mooy li nga
Xam nga déedéet, bii ma takk jaaro la.
Jaaro.
Waaye jaaro moom
bële la wala kon bële la wala?
Bii beneen mbir la.
Beneen mbir la.
Waaw, bokkuñu. Bii samay mbiri bopp la seex, man xam-xam dama am naa ko.
Xam-xam am nga ko.
Waaw, dama am xam-xam, neexut a wax, waaye man am naa xam-xam wax dëgg yàlla.
Ndax cat du la dugg wala am cat du jàpp?
Cat moom ñëpp lay jàpp. Boo gisee boo waxee ci sa doom sax ne macha allah, fa tabaarakallah wala macha allah, yaay sax mën naa catu doom. Nit mën naa catu sa bopp, baay mën naa catu doom, parce que xamoo fan la cat gi jóge di dem. Moo tax saa boo waxoon ci sa doom, yow yaa mën a daw ma kaarwaay, macha allah, dégg nga. Kon cat nit mën naa catu boppam. Mais dama laa bëgg a wax ne la xam-xam sonne naa ko. Li ma xam mënumaa toog ci benn plateau di wax naan lii laa xam. Fii ne mën naa laa wax xam-xam yoo xam ne ba ma dalee wax ba nag ni mosuma koo tudd, te maanaam ba ma ko mënee du tey. Fii ne jaaro bii la muy jariñ xam naa ko. Bii ma dama koy defaral nit ñu bari. Nee naa la nag coow li mën naa bari ay jaaro jàngam nangam nangam. Man nag damaa gis ne gars yi dañuy copier rek.
Dañuy copier.
Ah, am na sëriñ ñu toogoon fii dañ ne duñ defar jaaro, jaaro du dara. Ba mu yàgg ñu ñëw ne dañuy defar jaaro. Yooyu moo bari. Wala sawaay mi ngi wax ci jaaro, xaaral ma wax ci jaaro, mi ngi wax ci nopp, xaaral ma wax ci nopp, mi ngi wax ci lii. Nga xam ne feuille de route la rek. Gis naa fii sax sëñ boo xam ne daanaka boo ko interviewé mën nga ko ne rek loo wax baye boo rek mu sol mbu mi toog daane la la Seex Baara waxoon laa wax. Parce que seetlu naa ko, samay wax rek lay jël di waxaat.
Ah bon?
Waaw, bari na fi nag sa gars yi, am na ci gaa waajoo xam ne daanaka mën nay wax ne la ma waxoon keroog laa waxaat. Parce que li muy wax Am na koo xam ne danaan la la Cheikh Bara waxoon laa waxaat, mënoon na ko rek mu gàtt.
La Cheikh Bara waxoon la. Mënoon na ko.
Bañ a sonal boppam. Am na fi koo xam ne daanaka émission bi yëpp benn la. Ñoo yëpp a nuroo benn rek.
Benn la.
Du wax dara lu maanaam kel bu mu ñëwee mënoon naa ne nii rek ba mu yàgg mu ne la ma waxoon keroog waxaat naa ko daal dem. A seetlu sëriñ
Waaye koy gaarwaale ni koy
Xoolal rek, man waxuma kenn, seetlu rek laa wax. Man dama lay seetaan. Keroog fii laa la waxoon du ma la seetaan, nga ne ma dama ne la ma deema seetaan ndax nga xam gaa yi nit ñi fi ñu toll. Ñëpp laay seetaan, koo dugal ma dem seetaan yi.
Mais itam est-ce que amoo koy toppandoo kon?
Man Ah, xoolal ba xam kan laay toppandoo rek.
Comme ñu ngi lay toppandoo.
Man de.
Ah, mais ah, doy na waar, mais Roy lu baax, waaw.
Cheikh. Déedéet, du loolu. Xam-xam da ngay dem jàngi.
Da ngay dem jàng.
Dégg nga, boo jàngee nga xam li nga xam nga ñu wax, mais boo jàngut da ngay ñëw di wax ay naxa saxandang wala nga topp benn waay lu mu wax nga waxaat ko.
Bu ko defee ku seetaanagut waajee bu la déggee day def na yow sa xam-xam ngay wax, fekk waxoo sa xam-xam. Bu la seetsee li ngay wax mënoo ci dara, da ngay wax rek.
Ah, mënu ci dara.
Dara la ci ba loolu xamu ko.
Kon nag fi problème bi nekk nag mooy parce que xam mën ngaa wax ba yéen nit ñi, mais bu ngeen demee
Xamu ko. Xamu ko, xamu ko, xamu li muy wax sax, day wax rek. Dañuy wax rek noonu rek waa xamu.
Mais kooku tur bi fu mu commencé?
Déet, du ma ko wax.
Doo ko wax.
Man du ma tooñ kenn nag Man du ma wax ci nit, déggoo li ma la wax.
Tooñ kenn.
Am naa leneen lu ma war a wax lu dul toog di wax ci nit. Waa gis nga, waaye jaaro moom seex, dama ne la wof ko biñ koy daggee ak niñ koy defee, wax naa la cuuraay yi muy àndal. Sëriñ yii di fi coow ñu ci baari laa wax, du ma wax ñëpp nag, ndax kon boo waxee ñëpp da ngay tooñ, waaye ñu ci baari billaay xamuñu lan mooy xaatimu Suleymaan biñ koy dagge, xamuñu aaya yi koy ràbb, xamuñu cuuraay bi koy def, xamuñu ko, billaay lesi. Ba pare toog dëgër fit rek, damay defar jaaro, damay defar jaaro. Waaye man wax naa la fii keroog, tuddaloon naa la aw tur ku sant Kàkku nekk France.
Ku sant
Defaral naa ko jaaro ba sëñ Sidi Muxtaar doo ko toog xalifa. Bi jaaro bi réeree nangu wut a defaat semaine ci àdduna bu mu takkul jaaro bi. Yow xam nga defaral naa nit jaaro, mu yónnee ma, mu may ma jaaro jamaa. Yow yaa wan naa la jaaro bi.
Waaw.
Mu defar jamaa ba mu rafet, mu jox ma jamaa bi. Bi ma ko laajteel presque jege na 3 millions. Dégg nga?
Ana jamaa mais yow wala jaay?
Ma ngeeg sama soxna, ma dénk ko.
Ah.
Waaw, mais dama lay wax rek ne la maanaam soo koy def, soo ko defaree, résultat bu leer nañ ñi nga ciy am. Parce que tey li garab yi di bari bari bari, benn garab boo xam ne kilo 1 million, 12 millions CFA lay jar. Dégg nga? Soo koy suuroo, boo demee barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko fay suur, di ko suur ca Kaaba ga. Bari na kilifa bu ne la damay dem Màkka, bu demee loolu lay wuti képp. Dégg nga? Nga di ko suuroo képp, mu lay indil ay rawaan, di la indil wërsëg. Kooku boo ko jëlee, fexe ba xadat ko, dugal ko ci jaaro, takkoog moom, mu nekk ci sa loxo. Soo nekkee nit ñi nii, garab googu supérieur moroomi garabam yi, noonu ngay supérieur alxuraan, supérieur ko moroomi téere mi, noonu ngay supérieur nit ñi.
Mais kii moo ñëpp de. Adduna bi yëpp.
Non, waxuma damay tiim àdduna bépp, loolu taxumaa jóg.
Ah, ok.
Waaye nag Yàllaa ngi faj sama aajo te it ñi ma juddoon dool gisuma ko ma ci ñee.
Masa.
Waaw, incha Allah, Yàlla baax.
Mais léegi yow sa jaaro, xam nga jaaro tamit il faut ma leeral ci leen toujours di ko wax. Ku naan la jaaro mooy que ni bu nit ki waxee ba doy la ñaara, maanaam jaaro moom ki koy defar mooy sérieux, ki koy jëfandikoo am confiance, parce que waa ji bu ko neexoon defal la ci suuf, mënoo ci dara. Bu fekkee nga wóolu ko ba pare, Yàllaa xam daal. Moo tax li ma ci diglu daal mooy ku jaaroom doyul bu ci dugg, kum doy.
Man de bu la neexee bu la am ci man confiance, waaye boo ko takkee de bu réeree da nga ko wari waat de.
Ah.
Waaw, billaahi de si.
Mais jaaro bi jegewu la ni jegewu la ñu xool ba xam nu mu
Non, man dafa am benn jaaro sax bu ma la bëgg a beneen jaaro boo xam ne accès bu ma ci woon.
Ak seegoo ci Kon bokkut ak yi nga doon wax.
Bu ma la bëgg a présenté. Déedéet, bii.
Waaw.
Moom benn defarin la am.
Benn defarin.
Yow li gën a nekk trian seex.
Waaw.
Jaaro nga ne da ngay jaaro bii, boo ko tekkee nanga ma ci nekk, da nga ciy am wërsëg. Ba pare nga defar 15 jaaro teg ko nii, ku ñëw nga jël benn. Te xamoo nit ki couleuram, xamoo turam, turam nekku ci, couleuram nekku ci, xamoo defoo ci dara ci moom. Léegi man nit ñi jënd ñoo ñàkk fayda, mais man su fekkoonte ne yow jaaro bi boobu man damay ñëw rek nga tànn benn jox ma, dama koy jënd di ko luyewaat bu dee baax na. Ah, bu dee kay amul tur amul sant, man jaaro bii bu waddoon boo ko takkee amulul la njariñ, parce que du mars ak yow.
Mais est-ce que tamit amul ñoo xam ne kat Mais nit ki dina ñëw ci xalif général bi mu koy ñaanal, mu tàllal mu loxo te ñaan googu ñu baree fay nekk noo jël, est-ce que tamit mënul àgg comme noonu?
Du mars ci yow. Loolu Loolu bokkul de.
Bokkul.
Bokkul de. Nit ki dafa am nu mu tudd, am nu mu sant, am bis bu mu judd, am biddiw, am rawaan, am xoddaam, am malayka yu mu lëkkoon. Juróom-ñaar yii demal ci jaaro bi, juróom-ñaari bët la. Nga dagg ko, xam loolu, dugal ko ci, jël turam def ci, jël aajoom fi ñu koy orienté def ko ci, dégg nga, jël cuuraay bi def ci, xool dilxi bi ñaata la, nga calculer ko, wirdal ko ko, wirdal ko ko, wirdal ko ko pendant 9 jours, jox ko. Loolooy tax mu takk ko di gént di naaw wala muy gét, maanaam di gis ay mbir yoo xam ne wóor na ko ne li nekkul woon ci moom. Noonu lay demee.
Mais nit ki tamit est-ce que mënul
Waaye yow fekkub jaaro rek nga for daat takk, loolu day loolu kay. Kon takkal, demal ba ngay jënd benn dem luye rek di luye ku takk baax na.
Est-ce que tamit Mu du wér daal tamit moom it kooku mi ngay wér dañu wér.
Loolu trial la. Déedéet, li ngay wér daa war a ànd ak li nekk ci xaatim bi. Xaaral ma wan la xaatim, anima wan la.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye daal borom def.
Jaaro bii ma lay wan tey.
Waaw. Abonné leen ci Tektal TV, Tektal TV Sénégal, TEKTAL espace TV, TEKTAL TV espace Sénégal.
Tektal TV simple, Tektal TV Sénégal, nga toog émission bi ñëw. nga am bës Rouge, bës cloche bi amul fay.
Jaaro bi ma lay wan nii. Ama lay wan anamu sax.
Tektal TV laa dina wax amul fay de, seetaan ko, abonné tamit amul fay.
Gis nga bii bokkul ak rek, bii moom bokkul ak bi ma lay wax.
Bi bokkut ak bi ma
Bii moom, bii bi ma doon wax léegi mooy bi am cuuraay yeeg nga xam ne ci xaatimu Suleymaan.
Moom nga takk nii.
Yàlla moo joxoon yonent Yàlla Suleymaan jaaro boo xam ne xaatimu nabuwwa la. Ba noppi yonent Yàlla Suleymaan ne Yàlla: rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min ba'di. Jox ma nguur goo xam ne doo ko joxaat kenn sama ginnaaw. Ba ma ko joxee doo joxaat kenn nguur gu tol noonu. Aaya yooyu mooy ànd ak jaaro bii. Bu dee bii nag may wax, bii moom mënees na ko orienté.
Bii.
Waaw, bii.
Mën na ko orienté mooy.
Maanaam mën na, bu la neexee ma defal la ko muy jaaro boo xam ne muslaay la.
Muslaay la.
Nga xam ne dañ koy dagg ci kaafi, dagg ko ci mujjibu, dagg ko ci lu mel ne haadi. Maanaam ñetti aaya yi dañ ko ñetti turu Yàlla ak ñetti aaya Alxuraan ngay boole dog wala nga daal di xadat xam ni mu demee, nga bind ci kayit jox tëgg bi mu defal la ko nii. Nga xam léegi ñetti turu Yàlla yi nga boole woon wala ñeenti turu Yàlla yi nga sikar. Su la neexoon tey ma def ko mu nekk ci loo xam ne benn genn jigéen képp nga ciy def.
Moo xool jaar.
Wala sa turi doom nga ciy def. Wala ngay football def ci turu équipe. Dégg nga? Wala nga def ci par exemple.
Bii daa mel du nangu mu dugg ci terrain bi wala.
Waaw, d'accord, mais même boo duggul ci terrain bi nga takk ko beneen boo nekkul ci terrain bi. Mën naa ko orienté nga xam ne place yow ay nit ñu lay fekk fi ngay jaayee kese lay doon. Mën naa ko orienté par exemple mu nekk loo xamante ne bayre képp am na yoo xam ne boo la neexee xaalis kese, dégg nga? Bu la neexee tamit gudd fan. Lu la neex.
Mais man
Bu dee bii nag, bu dee bii mënu ko. Mais bii bu la neex rek, lu la neex ma dugalal la ko ci.
Nga dugal ko.
Parce que juróom-ñaari tur yi, 99 nom de Dieu yi mooy lépp ci àdduna. Mooy 90 tur Yàlla yi ak juróom-ñeent. Ci la ci la lépp nekk.
90 Loolu.
Aaya Alxuraan yi tamit ci la lépp nekk. Léegi ci biir aaya yooyu Waaw, chiffre seex, chiffre mooy àdduna bi.
Mais lii ay chiffre rek a ci nekk rek lii. Comme mooy ay 1 2 3 4 5 6.
Dama ne la chiffre xam nga.
7 ak 8 ak Lii nu mënee faj soxla ba nga lim ci lii nga ci kii at déjà 99 tur yi nu mu ci xaje.
99 tur yi par exemple.
54 bi.
Xaaral ma wan la benn affaire. Léegi bu ma paree nag chiffre yooyu ngay wax yëpp nag.
Waaw, lii dafa xaj ci jaar li nga war a tàllal.
Tey laa lay leeral lan mooy chiffre. Xaaral, dama lay wan rek. Dama lay wan rek, bu ma waajoon yoon wi sax danaa ko gën a mën a defar ba mu leer, waaye
Même ma joxe fii numéro bi kon balaa ngay defal 77 en attendant 30 secondes même. Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle mu noppi. Numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, 77 610 81 81, 77 610 81 81, 81 nag 8 ak 1 la. 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci aslem ginnaaw Madié Sall. Bu dee da ngay dem Dakar, sa ndeyjoor lay féete, sa droite fii école bi jeexee rek mbedd boobu ngay jàdd. Bu dee da ngay jógee Dakar, sa càmmoñ lay féete, sa gauche fii école bi tàmbalee rek ngay jàdd noonu. Boo jàdd jàkkatu yére yi ñoom ñëpp ñu wax la kii mooy kër Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Nga ne léegi tey ngay war a xam-xam nu muy demee.
Non, dama Dama lay wan lu leer rek.
Kii nii moom xaju ci jaar.
Gis nga lii.
Waaw.
Est-ce que kii mën na koo génne normal? Mi ngi koy gis.
Na nga koy gént, waaw.
Waaw, léegi lii ngay gis.
Waaw.
Ñaata kër la? Un, deux, trois.
Waaw.
Un, deux, trois. Un, deux, trois, muy neuf kër.
Neuf kër. Neuf, waaw.
Léegi mën naa ko def ci français sax, xam naa ñi dégg ñi dégg arabe bëriwul.
Def ko ci Waaw.
Léegi bu ko defee, lii ngay gis nii, soo calculé woon lii, da lay jox 309.
Waaw. 309.
Boo calculé côté bii, da lay jox 309. Boo calculé côté bi, côté boo ko mën a jëlee, 309 la lay jox. Comprendre na bëgg a wax?
Waaw.
Léegi 309.
Waaw.
Soo bindee Allahu.
Waaw.
Allahu 66.
Waaw.
Jaamihu 114.
114.
Latif.
Latif.
Latif 129. Lii boo ko dóoree da lay jox 609.
La lay jox ñaata? 609.
309.
309.
Yi nekk ci biir xaatim bi. Nga bind kàttanug Yàlla googu ñuy wax xudra.
Xudra.
Lii boo ko calculer, 309 lay doon.
Xudra.
309, xudra mooy kattan. Kattan nag bu ñu ko waxee bokkul ak kattan gi Balla Gaye am ak gu Macky Sall am. Kattan gi Macky Sall yor, loolu mooy xudra.
Xudra.
Dégg nga? Mooy pouvoir. Léegi lii moo nekk ci biir xaatim bii. Comprendre li mu bëgg a wax? Léegi nii pour mu gën a yomb ci ki may seetaan, xam naa naa ko def bu ndaw rek pour mu gaaw.
Cheikh Bara Ndiaye def gis.
Lii ma lay Lii ma lay wax nii, gars yi kenn ñi ko ci ñeme bëriwul, parce que boo ci juumee, sëriñ ba toog Tiwaawan di la seetaan danaan Sëriñ ba toog Tiwaawan danaan eh waa ji xamul dara ndeke.
ci Tektal TV Sénégal, waaw. Ñë wàcceel kii bi tuuti, gars yi di ko gis. Waa ji xamul dara ndeke.
Waaw kay, bu ko defee 100, 101, 102, 103.
Lii ni muy faje soxla jaax na ma rëdd yi.
104. Maa ngi ñëw. Maa ngi juum sax di bind arab. 104, 105, 106, 107. Mu ngi nii, 99, 100, non, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107. Soo calculé fii 309, soo trois calculé fii 309, soo jëlee fii 309, boo jëlee nii 309, boo jëlee nii 309, boo jëlee nii 309, boo jëlee nii nu la neex, boo ko jëlee rek 309 la lay indil. 309 mooy Allahu jaamihu latif. Boo ko boo ci tur ba mu doxee mooy ca masdar ba mooy qudra.
Xudra.
Dégg nga? Léegi lii tey ñetti mbir yooyu lay def, mooy day def ci yow ak Yàlla Allahu, def ci yow jaami mooy mboolo, latif mooy yërmande.
Mais rëdd yi ñu rëdd nii ci nga xam ne tëgg bi moo def lool.
Léegi nag Cheikh.
Waaw, ci jaar.
Gis nga chiffre.
Chiffre.
Mooy lépp. Alxuraan daf ne kulla shay'in ahsaynaahu adadan. Lépp lu mën a doon rek ay lim la. Lim mooy chiffre. Dégg nga? Chiffre tey boo ko jëlee un ngay def ba neuf. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Lii lan la? Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Doomu aadama ñaata bën bën la am?
Laaj naa la.
Neuf.
Neuf.
Ñaar ci suuf. Trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf. Doomu aadama ju mën a doon.
Muy trop ak yëpp la.
Ñëpp. Juróom-ñeenti bën bën la Yàlla def ci ñoom. Chiffre yëpp neuf chiffre la.
Abajada.
Xam nga un abajada ak aw araf la, xuruf.
Ah, araf la.
Du am numéro. Chiffre mooy numéro. A ba ja dat, loolu xuruf la. Chiffre yëpp ci un la ba neuf. Ci la numéro Macky Sall nekk, ci la numéro Trump nekk, ci la numéro yëpp ci àdduna nekk. Dégg nga?
Waaw.
Waaye yaa xamul ni nga koy composé. Comprendre nga? Léegi nag numéro yooyu boo xamee ni nga koy composé, lépp ci àdduna ci la ko Yàlla defaat. Tey jii un ba neuf, taxi bu la romb ci lañ ko miite. Ci la sa portable ci lañ ko ci lay lii booy jënd crédit yeeg, booy yónnee xaalisu ci kii yeeg sa compte banque ak ba ci numéro sa YouTube bi sax, chiffre yi, maanaam code bi nga xam ne keneen mënu koo jëfandikoo ku dul yow, ay numéro kese la. Comprendre nga? Léegi nag noonu la demee. Turu Yàlla yëpp, xaqiiqa bi, maanaam baatin ba, numéro bi lay doon.
Non, man li may jaaxal ci jaar ba léegi, comme ni nga ko waxee, xam nga bu doon kiit bu ñu dugal ci biir sax nit ne mbind maa ngi nii, mais lii nii ñu gis rëdd yi ci kaw danay leer li tëgg bee ko defar.
Waaw.
Léegi maanaam dara nekkul ci biir.
Waaye tëgg bi rëddul rek di dem de.
Ah, rëdd rek di dem de.
Déedéet.
Ah.
Kii calcul bu metti la, bu wér ngay teg ba de ko tëgg bi rëddal ma lii ci kaw jaaro bi. Su ko rëddee lii ngay gis.
Waaw.
Lii soo ko wàccee lim tolloon moom ngay jël di ko wert.
Léegi tëgg bi koy tëgg bu seetlu nag?
Loolu amu ci.
Soo nekku ci. Ku dul jullit bu ko bëgg a jëfandikoo nag?
Ku dul jullit.
Waaw.
Mën na ko jëfandikoo.
Mën na ko jëfandikoo.
Waaw, laa ilaha illallah seex.
Waaw.
Xam-xam bu jëm ci Yàlla, xam-xamu Yàlla universel la, ñëpp a bokk. Xam nga ñun fan lañ amee problème? Ci suñ prophète yi. Ñun jullit ñi dégguñu yonent bi li ñuy wax. Chrétiens yi dégguñu li Jésus wax. Juif yi dégguñu li Moïse di wax, Moussa. Mais boo ñëw bu fekkoonte ne kenn ku nekk dégg nga li sa yonent wax, ñun benn nit la ñuy doon. Da ngay ñëw ci l'islam ñu ne la allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allah. Nga dem ca juif yi ñu ne la hayka yaa hal masaliya talka yaa huwa lakaluya. Nga jël leen ñoom ñaar mu nekk benn kii. Nga jël nga dem ci waa kër Jésus Christ ñu ne la aham taqakun halahun yason.
Loolu langue hébreu la woon, mooy langue wi yonent Yàlla Muusaa doon nàmp. Ci la tur yooyu wàcc. Léegi déjà lépp benn la.
Lépp benn.
Su dee xam nañ. Gis nga fi nekk nii, xaatim bii ma dagg nii.
Waaw.
Xaatim bii ma dagg nii. Su ma neexee ma ne la cosaan li.
Cosaan.
Ci diine nasaraan la.
Ci diine nasaraan.
Christianisme. Moo tax nag jàppub tubaab moom lii moo ci gën a gaaw.
Jàpp tubaab.
Waaw, xaatim dugal ko ci xaatim. Gis nga seex.
Waaw. Léegi métis nag comme ku wax saaru américain.
Non, non. Xam nga nit dinañu ku nekk tubaab. Nit xees pecc ba noppi du tubaab. Loolu moom du dara. Li ma def nii lan la?
Lépp croix. Croix la da xaw a plus.
Lii lan la? Croix.
Waaw.
Lii mooy cosaanul xaatim. Xasaali moo ñëw suturaale ko lii.
Yokkaat ci dara pour mu kii.
Moo ko tëjee nii. Moo ko tëjee nii.
Sëriñ yu mag yooyu yëpp moom la ñuy jëfandikoo.
Mais boo dindi woon lii, dindi lii, dindi lii, dindi lii, croix nga fi fekk. Lii mooy baytu xot bi. Moo tax xam-xam yëpp benn la. Lii ma la won nii nag, addunaa may seetaan. Kenn ku ci mën a corriger virgule, virgule Benn virgule amu ci.
kenn du la ci weddi.
Xam-xam bu leer laa la wax nii. Te lii ma la wax lu ma ci mënta def ci àdduna amul. Musallas.
Waaw.
Képp ko yor juróom-ñeenti bunt yi ma doon wax léegi, juróom-ñeenti bën bën di dox.
Waaw.
Lii buñ la ko defee jàpp la.
Jàpp.
Maa la ko wax. Xaatim.
Waaw. Léegi yow lii bu la àdduna bi yëpp tënkaloo ne la léegi defal nga ko, kon loo ci bëgg a def mën nga ko def, fay la xaalis bari ne la benn avion bu mu daanooti ci àdduna bi mën na nekk.
Non, loolu xam nga loolu moom, loolu yow da ngay laaj loo xam ne.
Waaw. Di dëgg loo ci bëgg a def mën na nekk daal ban.
Waaw, xam nga bu ma waxee lu ma bëgg a def mën naa nekk. Mooy lu ma bëgg a def.
Ah, léegi mën ngaa bañ a bëgg a def lépp.
Waaw, am na loo xam ne Yàlla mi ko man sax du ko def di. Waxuma laa nit nag ba doo ko bëgg ba koy jéem.
Ah, jaaro bi léegi nag bu ko nit ki xasee am lu muy bay?
Jaaro bi daal bu fekkente ne Yàlla dogal na ngay nekk nit kuy jëfandikoo kurus.
Kurus.
Li ci gën mooy nga xam liñ bind fii, chiffre bi, nombre bi. Ñu jox la ko nga di ko wérd benn yoon. Mënta bëri tamit ba jël la 10 minutes wala 20 minutes, du bëri. Yaay xool nga ne ma man de lii laa bëgg, damaa bëgg am bayre góor kese.
Bayre góor kese.
Su ko defee ñu dogal la xaatim boo xam ne ci loolu képp lay dox. Waaw, nga xam ne maanaam zuyyina lillazina kafaru lay doon, jël lu mel ne baddooxu waddoodu haadi.
bu dee bayre jigéen kese ñu
Waaw, nga bind ko daal di koy def ci xaatim. Waaw, xam naa sax ci loolu dinaa, comme maa ngi wax ci chiffre, dinaa la may benn affaire.
Benn affaire.
Ñu ngi ci en 2020.
2020.
Boo jëlee 2020, maanaam nga bind 2020 fois.
Waaw.
Yaa waddoodu.
Yaa waddoodu.
Sangoo ko. Lu baax la ci at mii ñu nekk.
Ci at mi ñu nekk.
Waaw. Kum neex rek, koo am ku mën a bind rek nga binduloo ko 2020 fois yaa waddoodu.
2020 fois yaa waddoodu.
Waaw.
Muy sangoo ko ñaata yoon? Benn yoon.
Mu sangoo ko, mën na koo sangoo ay juróom-ñaari fan rek. Sangat moom bu dee jigéen a day toolal. Bu dee góor day bañ a tool. Day sangoo ñeenti yoon wala juróom-ñetti yoon. Bu dee jigéen mu sangoo ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon.
Ah, sangat loolu secret boo ñu Moo ci gën.
moo ci gën. Waaw.
Pour mu ne kon ci joxat sangat, kon bu dee góor la mu bañ a tool a gën, bu dee jigéen la mu tool.
Waaw, mu toolal ko.
Mu toolal ko. Ok, jërëjëf. Léegi nan ngay gisee lan mooy njëriñal ñaan ci léeg-léeg nit ki ñu jox ko saafara ne ko day ànd ak xeeru tiim, xeeru dënn. Leen jox ko saafara ne ko day ànd ak parfum. Leen jox ko saafara day ànd ak sunguf nangam. Leen jox ko saafara day ànd ak reenu nangam. Leen jox ko saafara ne ko day ànd ak dungu nangam. Xeet boobu, te léeg-léeg nit ki mën naa téye ay ñaan, téye ko ay weer, lam ko war a booleel tëgg ba du ko far utiliser. Loolu lu ci mënul ñàkk la wala lu mu ci ban rôle la ci
Waaw, bu dee nag ñaanu Seex Baara moom.
Waaw.
Day dem wuti lim war a am lépp mu def ko ci.
Mu def ko ci.
Dégg nga, waaye loolu lu am njariñ la ci ñaan.
Loolu lu am njëriñ la ci ñaan.
Dafa am ñaan goo xam ne paftan. Par exemple tey su ma la bindaloon juróom-ñaari aaya Faatiha yi ànd ak juróom-ñaari xaatimu Suleymaan, nga xam ne liñ ci namm mooy jinne dootul am benn dogal ci yow. Dégg nga, jinne dootul am dogal ci yow.
Waaw.
Kooku da ngay jël juróom-ñaari aaya yi ba, maanaam boo ko bindee ba noppi da ngay dem ci paftan, da ngay rey bëy, nga am loo jël ci bëy wi, bàyyi ko ci paftan gi, am loo jël ci paftan gi juróom-ñaari xob. Boo koy jënd am na lu ñuy wax lépp, Ba mu yegg. Nga jël ko boole koog moom sangoo ko. Loolu liñ ci jublu mooy paftan. Mas ngaa gis nit kuy lekk paftan?
Déedéet, neexul.
Mas ngaa gis fas wuy lekk paftan?
Déedéet.
Xar du ko lekk, fas du ko lekk, jinne du ci dëkk.
Ñëpp ko libéré.
Da mala sax du ci wokkatu. Mooy tax boo ko defee bàyyi li ngay bàyyi ci paftan gi jël, mooy tax jinne dootul am soxla ci yow. Day dox sa digganteeg ñoom.
Day dox sa diggante.
Bu dee bayram marché, maanaam nit ku bëgg ay nit di soli daal di la fekk si buntu jumaa ci gaaw wala buntu marché.
Buntu marché.
Nga xam ne marché du xëy mukk ñu ne tey marché bi amuti nit. Jumaa tamit du xëy mukk ñu ne tey kenn ñëw, kenn du ko gerew.
Kenn du ko gërëm.
Te ku ñëw nit ki dafa am lu ñuy wax empreinte. Saa boo ñëwoon laal fii, bu police scientifique ñëwoon dañuy xam ne yaa ko laaloon.
Yaa ko laal.
Boo demee ci marché bi, saa boo jógee bàyyi nga fa sa empreinte, nga jël ay aayaat yoo xam ne day xëcc mbooloo, daal di cibb ci suufu marché, maanaam tibb nga ay junni junni nit. Ñëw boole ko composé ko ak aaya yi xëcc mbooloo sangoo ko. Ñooñu nga la yor seen empreinte, loolu day wootal mbooloo. Noonu lay demee.
Noonu lay demee.
Voilà.
Cheikh Bara Ndiaye kon tey xam-xam.
Nag Nag buñ fet bam dee.
Nag.
Boo bëggee xabtal doomu aadama da nga koy jël boole ko dara ci deru nag buñ fet bam dee. Parce que li ko def mooy xaal bi nag wi deewee. Xam nga nag boo ko tëree rendi ko dee na. Mais boo ko fettoon tey day fudd mer. Du xamante fu mu jëm, day taw jëm nii, taw jëm nii, mbëkk tëb jaxasoo fëlëñ fëlëñ ba dee ci noonu. Xaal boobu mu deewee. Soo bëggee xabtal nit nga xam ne dootu xam fu mu jëm ci kaw suuf, day du xam fu muy taxaw. Mën naa dem France toog tu tegub saaka, maa ngi jàll Belgique, maa ngi def lii, takk naa sama jabar, wàcc naa ko, yor oto bi dawal ko dee ci kaw tali bi. Yooyu yëpp xabtal la. Wala dem ci patron bi xuloog moom. Parce que xaal bi nag bi deewee, fa cëfër cëfër jooju nag bi nekkee woon, moom lañ jël boole ko sa tur ak xaatim bi.
Ah non, même xabtal bu ñuy démissionné yëpp.
Foo xabtal képp la.
parfois Noonu lay demee.
Xabtal képp la. Man ku nekk ci place boo ma tooñoon, bu ma neexee ñu dàqal.
Ñu dàq.
Maa la ko wax.
Léegi kii nag parfum ban rôle lay joué ci kii bi ak surtout parfum nangam, parfum bu mu alcool.
Parfum yëpp parfum da ngay dégg sëñ Moussa Ka di way sëñ Tuubaa ne ko si keeki mis keek si keeki safaraan la daa diwoo muy walangaan. Dégg nga? Sëñ Béthio Thioune mi boo ko mosaa jege parfum sikki Guerlain amul daanaka sëriñ sépp ba ci sa xarit bi sëñ Abdou Karim sax gis nga ko fonk boo ko jegee rek sikki Guerlain la lay xeeñ parce que sëriñ sépp a koy laal. Sikki par dafa am parfum yu ubbi nit yoo xam ne boo ko dee xeeñoo rek day ubbi sëñ, day ubbi mbir ba pare day tax sa rawaan day neex, da lay day dafa am lu muy def ci nit.
Mais lan moo waral parfum yi dul yi ànd ak kii ñu naan ñuy incité bu mu am parfum bu amul
Bu am alcool bi dafa am, mën nañ cee def yeneen yu naturelut, mais yeneen yi parfum brut lay doon en général, moom la ñuy booleeg saafara. Ñu ci bari nag mën nañu bañ saafara si di xeeñ.
Parfum yooyu noonu.
Waa xam nga xet maanaam Yàlla moo bëgg lu teey, rawaan yi bëgg lu teey, jinne yi bëgg lu teey, nit ñi bëgg lu teey. Balaa nga koo xam ngay wax ak nit am xetu gémmiñ wala nga xeeñ dara dugg ci nit ñi wala nga xeeñ parfum bu neex ñëw ci nit ñi, niñ la fonke woon day yokkaat.
Day yokkaat.
Loolu moo tax ñi ciy dàkk Yàlla. Waaw.
Ah jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, kon indi na kii bu bees bu baax a baax. Jaaro bi da nga doon àgg ci li ko yàq, jotagoo ko woon wax leer.
Non, yàq gi moom man ay yàq gi yooyu daanaka ku ko am boobu la ko yàq dinaa la ko wax.
Donc ko
Tey liy yàq gàllaaj yi yombul.
Mais takk bi ma ko takk mën na ma jëriñ dara temps bi mu yàgg nii?
Non non.
Amul njëriñ.
Déedéet, lii sa tur nekku ci, sa sant nekku ci, amut ak yow benn rapport.
Ok jërëjëf, kon jaaro bi ko bëgg dina ñaq wala mu ñuqi kon.
Man itam de wax dëgg Yàlla de, Cheikh Bara ma laaj xaalis bu bari ne bariwul loo koy dégg de.
Bariwul loo koy dégg.
Xanaa boo ma santee lu bari daal ma laaj la lu bari, waaye nag jël benn jaaro nii rek teg ci àdduna li loolu du ma def loolu.
Maanaam ku la sant lu bari nga laaj ko.
Ma laaj ko lu bari, waaye daal boo ma santee lu yem moom ma laaj la lu yem.
Nga laaj ko lu yem.
Waaw, man noonu lay def.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Yaay waraate ñu koy faral di war.
Yaay commandé ne ma damaa bëgg nangam, am na ñu dul takk ndomba, am na ñu bëggut a sangu sax, ma dogal la ko ci fii jox la nga takk.
Jox ko mu takk.
Waaw.
Te ma bu ko neexee nga dogal ko waa kër gi yëpp ak njaboot.
Bu la neexoon nga ne ma waaye Tektal TV yëpp damaa bëgg ñu nooy ñëpp may saaga rek duñu wax dara, ma defal la ko ci.
Déet, man kay li ma bëgg.
Kooku kay ci jabbaaru xaxaaru boo ko ci defee.
Waaw.
Gars yi buñ la séenee comme gaynde.
Dafa ma ko Real kay, waa Real may ñëw ci dugg ci stade bi di yónni ñoom Ramos.
Non, Real loolu da ngay xam ka yor mbir ma.
Ah, ka yor mbir mi.
Nga not ko, nga not ko.
Presse la, presse ma jox la tur.
Yow ko xamoo ko sax.
Déet waay, déet, presse moo yor mbir mi kay.
Déedéet, waxal leneen, xamoo kooku.
Déet, xam naa ko, presse fa muy toog laay toog kay.
Seex nga ne ma ndax gars yi dinañ may wor.
Waaw.
Bëriwut de.
Bëriwul ki leer.
Man.
Waaw.
Soo ma wooyee, par exemple ma ne la jox ma 100 000. Nu waxtaan ba déggoo ci, nga yónnee ma 10 000. Ma jox la samay bagage.
Bu la neexee man damay dem tëddi nelaw.
Ngay dem.
Boo gisee di nga ñëwaat.
Dina la soxla.
Waaw, nit du daw kum fu mu gisa dara. Waaw, kooku moom maa la ko wax.
Kooku ko. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Léegi noo def ak rab yi nag? Rab di nga fajal ay nga ci rab wala da nga ko fajal mu faagaagal la wala?
Gisuma benn sëriñ bu ma dàq faj rab.
Waaw. Def raat.
Non, dama lay wax rek.
Waaw, mun na tàng kay nga ne gisoo.
Gisuma benn sëriñ bu ma dàq faj rab. Billahi lazi. Te boo ñëwoon fi ma koy defee, nga xam ne du ma bokkuma ak ñoom nun koy defee. Man du ma xuloog rab.
Doo xuloog rab.
Du ma téye rab muy fëtëñ fëtëñ yi. Yooyu yëpp defu ma ko. Fi ma toog laay toog. Nga ñëw toog, ma xam ne lii la, ma dogal li may dogal, ñu may la jàmm, nga dem, ma am jàmm. Musuma jàpp ak nit di cëfër cëfëri. Boo xamee lan mooy tam tak tajay sun Muhammad alun, xam lan mooy kam sax sa sun taxayasun tam tak tajay sun nasal xobay sun ba mu yegg, du ma ko yeggalee. Xam la taxtiiloo ma ay turi yàlla la ak i turi jinne.
Li ay
La taxtiilu ma taxtiilu xaa taxtiilu ba mu yegg, dégg nga? Xam lan mooy yaa sam laxaa wa yaa sam laxaa anta sam laxaa wa yaa haytalaa xaw sa diyaaju taxal xala bi ka tawlu wala awlu sadidu liman ata ila baabi rahmatan bihi sulumatin jalat bi taaxa wa yaasin ya alimu fa kullana bi taasi min bi shahadati ahbalat wa xemim hayin sin qaaf xat taxtatimu biha wa keef xal kubee yaa insaan min kulli sooyin wa xalat alif lam mim xaqun waraun baada ila jami arwaaxi. Dégg nga wax bi wa arwaaxu xat xalat salaasa xafi yi safat bada xaatimin ala rësiha misla saxaama taxawaman. Billaahi lazi, amul kenn foo koy jàng jinne nekk fa te du ndërmeelu ci sa kanam.
Waaw, léegi bu waa ji génn kër gi nag wala ndaw si génn kër gi?
Balaa dem nga aar ko.
Nga aar ko.
Waaw, nee naa la, wax naa la léegi loo xam ne boo ko defee ci poftan, jinne dootu am soxla ci yow. Noonu lay demee. Mais nekk fii naan songoog ñoom di dóorante, ñaari moroom ay dóorante, sëñ bi.
Ah, ñaari.
Ñaari moroom doo ngay dóorante ko songoo.
Ah, doo moroom rab.
Mukk.
Da nga koy wulli foo ko fekk.
Man turu yàlla laa yor, seex. Man lépp lu may def ci xam-xam laa koy def. Mosoo gis ku yor xam-xam di sonn.
Ku yor xam-xam.
Gis nga fii ne boo yoroon 4x4 bu bees tàq ne diw kaay yi ma yóbbu la Tuuba, nga seen ko mu futti mbu mi teg mel na kuy bëgg a xeex, da ngay xam ne li muy bëgg a def mënu ko. Day sol lu jekk, ñëw toog taal def nii di dawal. Waaye boo ko mënul nag mooy war wala nga yor oto bu xënt, mooy tax coow li bari lool, cëfër cëfër ji. Waaye xam-xam moom àndut ak buri bi.
Xam-xam àndul ak Barke Rasulullah, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.
Déedéet.
Waaye léegi nag comme.
Te man moom dama lay wax ni may faje, wax la li may faje.
Li ngay faje.
Xam nga man loolu laay wax. Damay faj nangam, lii laa koy faje.
Léegi
Ba kenn ko am xam-xam weddi ko.
Kenn léegi ku bëgg liggéey di ko wut ak ku am liggéey bëgg ci gën a kawe. Xeet boobu noonu noo ko te léeg-léeg ñu ji garab yooyu noo koy lijjanti?
Sa xarit ba sant Fall, lu mu la waxoon ba ma ko yónnee garab yi tam nekk Italie?
Ah, sant na bu baax.
Mu ne la Cheikh Bara boo sangoo sax garabam yi da ngay mel na koy naaw. Waaye après sax day xaw a ruus, waaye day mel na looy ah yor naa sangat yoo xam ne de sunguf.
Waaw.
Man sunguf lay sangat, bàyyi naa sax daanaka sangat alxuraan yi. Lii alxuraan la, daa am ku ma koy jox, waaye damay sunguf moom yor naa ci comp yoo xam ne boo ko xambee di ko laal, kooku moom amul lenn luy teye nga am wërsëg. Da ngay bu dee nit nga da ngay sopp.
Parce que balaa ngay pare foofu sax dafa am lu ma bëggoon laaj jege bi ngay wax jaare far nar ko fàtte li ngay wax, comme ne nga ku bëgg ab tubaab wala ku bëgg lii, ku bëgg lii nga not nga safaal ko ci koo xam dafa bëgg liggéey xaalis nag ci jaaro moom xaalis rek ko ci tax a jóg mën nekk.
Am xaalis.
Waaw.
Kooku fataahu wahaabu rasaaxu.
Moom nga koy defal.
Boo ko ci tëggee xam.
Jeex na kon, àggale li nga doon wax ci càngat yi sa càngat daal.
Sangat man dama ne la sunguf moom nit ñi dañuy coow rek. Man sax léegi dama cee ñeme ndax sunguf moo fi njëkk alxuraan.
Moo fi njëkk alxuraan.
Waaw, ba fi garab di ne alxuraan nekku fi. Am déet, maam aadama sax garab yee ko fi jiitu. Ñun ñii ngay gis ni ñuy dox ak a wax ñooy garab yi.
Ñooy garab yi.
Suñ dem àll yi ñuy dem àll ba ci la garab yi dund ak suñ noy yi. Garab yi seen ngelaw li ñuy sànni ak seen xob yi ak seen meññeent yi ci la ñuy dundaat ñun. Kon ñun ay garab lañ, ñoom ay garab lañ. Dégg nga? Garab yi ay nit lañ, ñun ay garab lañ.
Ay nit lañ wala ay mbindeef la?
Garab yi maanaam dama ne nit ñi ñooy garab yi, garab yi ñooy nit ñi kay.
Garab yi ñooy nit ñi.
Parce que bu nit ñi jógee fii, garab yi jógee fii, bu fi garab yi jógee, nit ñi jógee fi. Kon donc nga am xam-xam ci garab, nga sangoo ko, moo ëpp rapport ak doomu aadama bi ci alxuraan.
Waaye lan moo tax alxuraan am lu mu nanguwul garab te garab bi moom am lu mu ko nangu?
Ah, man de alxuraan sax xam nga nag man loolu moom man daal li ma xam mooy li may defar. Sangat yi ma lay jox daal, demal ca baar ba ak dama doon naan ak dama sama yoon nekkul ci yooyu.
Bu demee jëlee odexia
Boo ko sangoo da ngay dox.
Takk jëpp.
Maa la ko wax. Boo ko sangoo kay balaa mat 24 heures da nga gis sa téléphone di sonné.
Waaw.
Ngay gént gént yu neex.
Waaw.
Léeg-léeg ngay gis nga nit ñi la bàyyi woon bu yàgg, nga jékki-jékki di dajeeg ñoom wala ñu lay woowaat. Nga jékki-jékki xaalis tàmbali ñëw di mos.
Di mos.
Waaw, bu dee kuy kayit jafe woon, booy sangu, am na ko loo wane la damaa sangu ci garab gi. Ci tooy tooy bi fa ma defoon stage woo ma, amul ku la ko wax.
Waaw, man bëggatuma tudd parce que la ma fi tuddoon nit.
Waaw.
Am ku may
Bu ko tudd, bu ko tudd, waaye dama ne ndax nit waxu la ko.
Waaw.
Waaw kay, jeex na. Nee na la ma damaa sangoo ci douche bi, génn taxaw ñoom fa ma defoon stage ñu woo ma.
Billahi.
Loolu kay lu leer la.
Non, macha Allah, macha Allah. Kon daal cangat yi saf sap tam.
Sangat.
Boole ko nit ki ne yenn ci
ay dañ maa liggéey ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Gis nga nit boo tëjoo lu ne ngay wax. Mais gis nga ko am jàmm di xëy di am xaalis, lijjanti woo ko la liggéey, da ngay dem rek.
Da ngay dem rek.
Waa kay, sangu ubbiku. Am bayre, ku dégg sa tur bëgg la, ku la gis bëgg la. Loolu sangat a koy def fi nit.
Sangat bu saf sap.
Waaw, bu saf sap.
Sa sangat ñaata jour lay dire ba du sangatu?
Non, yàggut, yàggut. Man yëf yi moom jooni jooni la.
Joni joni.
Waaw, bañ naa ko bu ma la joxee comp si ma lay jox xaj na ci bët.
Xaj na.
Waaye boo ko defee ci siwo bi ba ko ne nii ba dóor.
Te sa sangat day dem ci duus ak yëpp.
Fu sëñ Baara nekkati ci duus sax, bu la neexee sangoo ko fu la neex.
Fu la neex.
Waaw.
Dégg nga ko gën
Boo sangoo bu la neexee tooy xepp dem sa yegg sa jabar wala ku la neex. Du tax moom du tee man li ma la wax dina am moom. Waaw, man moom li ma la wax dina am.
Cheikh Bara Ndiaye. Sa cangat daal mooy loolu quoi.
Ah, lu leer laa la wax kay.
Yàlla la daal.
Waaw.
Bu dee jógee ca mbaar ma tamit yoonu.
Loolu sama yoon nekku ci moom.
Waaw.
Man daal li ma xam mooy potub kaani moom jóge ci jàkk-jàkk, jóge ci baar bi xàmmiwu ko parce que kaani la.
Kaani.
Waaw, boo génne woon ci baar bi ñëw yey kaani, wala nga génn ci jàkka ji ñëw yey kaani, kaani ji nga yey.
Kon yow d'accord ci sëriñ bi naan faaw nga gëm pour mu jëm mu jëriñ la daal.
Man weddi ma moo ma gën a neex nag.
Weddi ma.
Waaw, ma ne la compal ma tuuti, ma def nga xool ba noppi. Waaw, man boo ma wooyee naan ma ay man jox naa gars yi sama xaalis ba mu jeex.
Waaw.
Xam naa ne léegi compal tuuti rek nga yónnee ma, ma def ma nga gis ba pare, loolay def gis.
Loolay def gis.
Waaw.
Kon yooyu def gis Cheikh Bara Ndiaye.
Moom kay compal tuuti yónnee rek, bu dee affaire bi dafa dëgër nga bàyyi nga xool. Man sama reliquat danaa ko jot parce que xam naa ne da nga ma soxlawaat.
Ni nga soxla te bu soxlawaatee moom.
Ah daa Non, nit bu la sox bu ñëwee nga ñaanal ko mu gis, foo mën a nekkati ci àdduna dana la fa fekk.
am fooy jaar. Yow di nga seet.
Bu baax. Waaw, waaye nag ay woote Europe nii ay seetal maag yooyu.
Waaw.
Yooyu sawaruma ci ndax sama jot dafa bëriwul. Waaw, waaye nag man musuma fayeeku nit ak seet tamit moom. Yónnee ma 10 000 ma seet ak yónnee ma 20 000 ma seet, musuma koo def. Bu ma lay seetal dama lay seetal te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Waaw, bu amee ay sarax ma wax la ko nga dem defi ko.
Nga dem def.
Bu dee da ngay ñaan nga ñaan loo ma fay ma nag ma ñaanal. Waaw.
Sarax ay na ci maîtrise ko.
Ku mën a ñaan te mënoo xami sarax luy loolu.
Ak ñi gént gént yu leen di jaaxal ak yu leen di tiital ak yooyu yëpp daal.
Lépp lu waay gént boo ma ko laajee man firil la ko.
Nga firi ko.
Parce que xam naa xilmu nujum. Waaw.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nag, léegi nag waxtu baa ñuy dab nag de, mais balaa mu ñuy dab ñu ñëw ci mi-temps tegtal ngóor foo ci toog amoo lu
Waaw, léegi dama lay wax rek benn résumé bu gàtt, mooy doomu aadama yi wax wàllu faj.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ma ci.
Xañ na xam nañ ci.
Waaw. Déjà léegi consultant la Walfadjri chaque jeudi. Ñëpp xam nañ ma ci faj, xam nañ ne réew mii sëriñ si fi nekk di wax wàllu faj moom la leen sëñ Xaadim Jinne waxoon, bàyyee leen ko Seex Baara.
Jinne.
Ah.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Loolu moom moo am, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal xéewal gu yaatu. Moom itam ku baax la, sama xarit la.
Jinne.
Waaye loolu moom ñëpp xam nañ ma ci. Waaw, tey bari na kilifa yu nekk ci réew mi ci diine jeeg yeneen. Kum ci mën a doon léegi wóolu nañ ma ci seenu yaram ñoom. Waaw, ñu ci bari dama leen di teg ci wu yoon ci wàllu dundin. Parce que nit ñu ci bari feebar yi leen di dal wala arab ba dane woon nit a ngi gas bàmmeelam ci ay bëñam. Mooy ni muy lekk rek moo koy feebar. Donc lu mel ne hémorroïde interne, biir buy jooy, seere, ballonnement, yaram buy tàng, ndigg luy metti, oom yi metti, suufu tànk yi di tàng, bopp buy faral di metti, ko foo ko fekk rek demal jàpp hémorroïde interne. Bu dee day génn ci biti di def bulak yooyu, kooku hémorroïde externe la, dama koy faj. Estomac mooy fii di tàng ci biir, wala muy metti sa bopp, wala muy metti digg ginnaaw gi, dégg nga, kooku estomac la, dañ koy faj. Prostate mooy kuy jóg di tuur ndox guddi lu ëpp ñetti yoon te nga am lu ëpp 40 at jëm kaw, kooku dañ koy faj. Bu dee jigéen juy saw lu bari, kooku infection la wala problème mu régal, danañ ko faj. Affaire u diabète waxoon naa la ko, bu la neexee boo dee pikiru insuline wala ngay am diabète, tegal nee say pikir, ma jox la garab yoo xam ne dinaa la may 3 mois yoo xam ne doo fay dara.
Ngay lekk. Doo fay.
Nga essayé, su sa suukar yéegee benn yoon bàyyi.
Fatou Diop sama
Doo maa la ko wax, comme mën a doon boo ñëwee ma jox la garab yoo xam ne loola neex ngay lekk tamit, Te suukar si du yéeg.
Ah, boo nee sax jënd kilo suukar di
Lu ko non, xam nga kilo suukar nag nit du ko lekk. Cheikh, del laaj laaju nit. Ah, man suukar xanaa xar sax du ko lekk.
Déet, xale yi dañuy bokk suukar di.
Waa, xale nga wax.
Waaw.
Waaw.
Suukar.
Léegi bu ko defee affaire jabet noonu la. Affaire ndoxum siti, yaram muy xasen, bët yi xasen, loxo yi wow, yii di xasen, dégg nga, yooyu yëpp danañ ko faj. Ak lanaat loo bëgg a laajaat lu mel ne?
Lu mel ne tension.
Tension danañ ko faj. Waaw.
Signe tension lu mu mel?
Tension moom mooy bu fekkee sa bopp day metti lu bari rek, en général demal xool, mën naa nekk tension. Voilà, tension nag bari na ci loo xam ne du ami signe, day jékki-jékki ne la tëf. Parce que mooy li def AVC. Parce que mooy deret ji daw di daw bu baax, ñu ne hypertension. Bu fekkee day daw ndànk, ñu ne hypotension. Mooy daw bu dawee ndànk baaxul, bu dawee bu baax baaxul. Dégg nga, tension boobu dañ koy faj. Lu mel ne ay bëñ moom, dama andi yàpp booy ñëw. Bu la neexee nga ñëw toog fi nga toog ma faj ko.
Jënd yàpp.
Bu dee taab 24 heures, loxo buy metti, mbagg muy metti, comme wala tànk yu metti, dañ koy faj.
Dañ koy faj.
Ay oom yuy metti ak suufu tànk yu metti.
Suufu tànk, bët nag yaboo ko.
Ay bët moom du ma ko faj.
Bët moom sa yoon.
Dégg nga, bu dee lu mel ne mauvaise haleine, kooku estomac la, dañ koy faj. Waaw. Biir buy jooy, hémorroïde la, dañ koy faj. Seere bu yàgg, colopathie la, dañ koy faj.
Waaye léegi jëmm ngóora nag gaaw a yegg.
Ngóora nag danaa la ci wax tey jii lu baax. Loo xam ne nii dama koy waxaat fii. Keroog waxoon naa la ci jabet. Ñi koy essayé duñ la woone la waa ji waxoon amul. Du am mukk ci àdduna, seex. Ngóora am naa garab yoo xam ne 5 fan la koy traité.
5 fan.
Waaw.
Ak bu mën.
Waaye am naa nag beneen garab goo xam ne moom lem laa koy defaree.
Lem nga koy defar.
Waaw. Su ma la ko joxee, 5 fan ba 8 fan yu njëkk yi.
Ba 8 fan yu njëkk.
Waaw, da ngay mel ne ak gaynde moom.
Da ngay mel ne gaynde.
Waaw. Da ngay sëy rek. Di sëy, dara du la téye moom. Waaye nag bu ëppee 8 fan ba 10 fan, day wàcc.
Day wàcc.
Ba tolloon nag ni nit war a mel.
Ni nit war a mel.
Waaw.
Ah, temps boobu muy
May naa la tamit à vie, dootoo woo sëriñ ne ko ngóora.
Ah, Cheikh Bara Ndiaye.
Kooku moom maa la ko wax. Tey garab gi benn yoon nga koy naan. Waaw.
Benn yoon nga koy naan.
Maa la ko wax, wallaay.
Léegi moom bi ànd ak lem beeg beneen bi bu nit ki ñëwoon.
Non, bee day traité, bee day traité, da ngay xëy di naan, di naan, di naan, di naan, ngay gis muy yokk di doxal. Man ngóora dama koy traité parce que boo amee prostate da ngay ànd ak ngóora. Boo amee diabète da ngay ànd ak, day ànd ak néew doole. Boo amee siti day ànd ak néew doole. Boo amee infection rek day ànd ak néew doole.
Waaw, léegi
Moo tax dañ koy traité. Waaye dama ne la buñ ko traité ba nag ba mu baax nag, léegi ba nga ne man daal ngóora laa bëgg. Am naa garab goo xam ne benn yoon nga koy naan, seex.
Ci sa
À vie dootoo ko naanaat.
Léegi nag bu dee ko xam ne que dañ koy jiiñ rab na ngóoram boobu am.
Non, loolu moom boo ñëwee, boo indee sa jabar ci sensé nga sëy ak moom. Seex, dama ne la affaire rab compliqué wut.
Affaire
Sëriñ see xamul rek. Xam dégg du déglu nga ma fan yee maag ibaadu bi. Ibaadu boobu noonu guddi déglu woon.
Naa ko déglu.
Mooy ibaadu bi wër di dindi xàmbuy gaay.
Waaw.
Keroog maag moom xam nga nañ ñu dalaloon ci débat.
Waaw.
Waaye dootoo ko gis ci télé muy wax.
Ah, donc ko wàcc ñi ba mu toll.
Ah, nit sëñ bi xam-xam day war a ànd ak i argument yu leer. Dootu ko waxati.
Bi mu ñibbi dafa ñaq tooy.
Xam nga moom day wër di dindi xàmb yi nit ñi rek di coow. Ñu indi ma, ma nekk sëriñ. Bi ñu ñëwee waaye ba ñu waxtaanee ba noppi te xam na ne lu baree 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 bare da koo xamul rek.
Da koo xamul rek.
Waaw.
Kon erreur la nekkoon daal. Ay jégal ko Cheikh Bara, léegi waxtu benn dab, looy tàggoo bu dul tàggatoo, waxtu bi dab nañu sëkk.
Waaw, di sant Yàlla, di julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi ñu doon déglu, di ñaan Yàlla ni ma ko waxee woon, kàddu gi nekk kàddu njariñ, di jiital di ñaanal nag Sëriñ Muntaxa, Xalifa général des mourides, di ñaanal Sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak Soxna May, di leen sant ci taxawaay bi ci Mbàkke Kajoor gi, di ñaan ñu fekk waat déwén yu bari.
Mu yàgg fi loolu. Amiin, amiin.
Teñ da déwén dàq ren.
Amiin, amiin.
Di sant sëñ Fallou ñaan, Soxna Kati Sarr.
Sëñ Fallou.
Maa ngi nuyu nag sama xarit boo xam ne sama taalibe sax laay wax, sama xarit Koli Touré Toulouse.
Koli Touré Toulouse.
Di nuru Amadou Lamine Ndiaye Amérique.
Amadou Lamine. Amérique.
Di nuyu am na ñoo xam ne daal boo leen tuddee sax dañ naan eh kon kii daa xam sëñ bi la kay.
Waaw, léegi tuddal.
Maa ngi nuyu Diallo Angleterre.
Diallo Angleterre.
Ak sama xarit bi sant Sagna dëkk France.
Su France.
Jigéen bi.
Waaw.
Waaw, ak ki sant Cello.
Cello.
Waaw, ak Dominique.
Dominique.
France. Damay bëgg a dem France, Seex.
Waaw.
Mois de mars.
Mois de mars.
Wala avril, incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Da ngaa dem Tektal TV wala da nga dem bàyyi ñu fi?
Waaw, baax na, xëy na rek. Du ma fa yàgg de, danaa dem rek nag.
Waaw.
Waaw.
Kon Cheikh Bara, déet, il faut ñu dem de, dem Allemagne, dem France.
Maa ngi nuyu daal sama gaay yi yëpp. Di nekk foofu.
Jeex na kon.
Waaw, damay bañ, maa ngi ñëpp rek, parce que damay bañ a tudd kenn. Sa gars yi naan la déedéet déedéet, te gars yi ñoom ñu dul bëgg ku leen tudd.
Tuddal ku la neex nag, sa Jeex na kon. Man de samay nit moom amul problème. Sayer Fall ma nga Espagne.
Maa ngi nuyu Njaay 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 mi ma yónnee woon jaaro jamaa bi, maa ngi koy nuyu.
Jamaa bi ah.
Moom sama xarit la.
Sayer Fall, nuyu naa la kon man. Nuyu naa Ousseynou Ly Allemagne, ah Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France.
Ak Lay.
Ah.
Lay.
Lay.
Waaw.
Lay fan la nekk?
Lay France.
Lay France.
Waaw, baal may wax dëkk yi.
Lay de côté quoi. Jaajëfal naa tamit sëñ Mamour Mbacké ibnu sëñ Habib ibnu sëñ Mandoumbe ak sëñ Am Diop, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Et puis yow su yow bu mujj ci biir émission bi, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, 77 610 81 81, 77 610 81 81, beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, bu Ganga Wade nekkoon ci bu yëmbal, Gaw Sow, Petit Sow bu maire Khady Ndiaye ci Thiès nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derklé, Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam si Abdou di rakk ji mandaw di mag ji nekkoon ci, Soxna May Diop ci réalisation bi, Soxna Diop nekk fi, Awa Bodian, Pape Ciss, Pro Fall, Modou Fall, tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange nag tuddoo madame Ndiaye de.
Tudd naa ko bu yàgg moom.
Tudd nga ko bu yàgg.
Moom laa njëkk a tudd.
Loolu téléphone bi ni nga ko tuddee changé woo ko ba léegi de. Ni nga ko tuddee woon.
Loolu jarul.
Lu mu wax laay def ah.
Waaw.
Barke Rasulullah, lu mu wax laay def. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ah, tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk.